Lu gannaaw bi nga xamante ne ñoom ñooñu nee na ñoo faat ñeenti nit ñoo xamante ne dañoo jëloon gaal bëggoon a mbëkki, mu jigéen nag ñu jiiñ ñu ne ay nit ñu tooñ la, tax sax ñu daal leen di faat. Leeral ak Fama John.
Gaal gi mi ngi bàyyeekoo woon Bassoul ci région bu Fatick, amoon 178 ci ay góor, 10 jigéen ak 9 xale. Gaal gi jóge Bassoul 28 novembre. Ci ñetteelu fan bi, maanaam 30 novembre, kenn ci passager yi di ab doomu Sénégal tàmbalee tiit. Xale bu góor bi am 23 at di yuuxu yuuxu yu metti. Ci noonee capitaine gaal bi ak ñi mu àndal jël xale bu góor bi takk ko, ndax nee ñu dañ koy tooñ, maanaam dañ ko jiiñ dëmm. Ñu dóor ko dóor yu metti. Ginnaaw bi magam bu góor nekkoon ci gaal gi ak xaritam ñëw di ko wallu. Ñoom ñett ñëpp lañu boole ak benn xale bu góor, yeew ba ñu dëgër, sànni ci ndox mi, te boobi ñu ngi ak bakkan. Marie-Louise Ndiaye journaliste la, xam-xamam màcc ci wàllum tukki mi.
Lu bees la ci justice espagnole, parce que guléet ñuy am ci ëttu àttekaay yi mbir boo xamante ne dafa laal ay capitaine de pirogue boo xamante ne dañ leen accusé ñu rey ci seen tayeef ay nit ñoo xamante ne dañ doon voyager ci gaal gi.
3 novembre gaal gi egg El Hierro, ab île bu nekk ci Espagne, ak li des ñu doon tukki. Ci lim boobee am ñu ci génn yëkkati kàddu seede li xew ci biir gaal gi. Guardia civil espagnol daa di ne lii ab cauchemar la, daa dee jàpp capitaine pirogue bi ak ñi mu àndal, muy ab sénégalais, ay gambien. Ñoom ñëpp ñu leen di toppee assassinat, ba noppi di leen toppee ni dañoo jàppale ko bëggoon a tukki ci anam bu jaarul yoon. Marie-Louise Ndiaye.
Tey débat bi nga xamante ne tey tribunal bu Tenerife sax dina ko am pour trancher ko, mooy parce que experts yi commencé nañ ko fësal que même si loi sur immigration bu Espagne permettre na à Espagne ñu juger ñoo xamante ne ay gaal yoo xamante ne dañu ñëw mu am ay mort, mais est-ce que ci gaal boo xamante ne ay rey nit yoo xamante ne ay meurtre yoo xam ne dafa am ci ndox mi, ay nit yu ñu rey ci ndox mi yoo xamante ne duñu ay espagnol, est-ce que loi espagnole mën na leen juger?
Ñetti doomu Sénégal kon ñàkk nañ seen bakkan bi ñuy bëgg a wutali Espagne ci loo xamante ni du géej gi. Seen morom ñoo leen jël, yeew leen, daal di ne dañ leen di tooñ, sànni leen ci ndox mi. Ci xibaar yi ñu jot, am na bébé boo xamante ni doomu Gàmbi la, 18 weer dong la am. Xale bi da doon yuuxu yuuxu yi metti ci ab gaalu looco, ñu jël ko booleeg yaayam sànn ci biir ndox mi, nii dañ leen di tooñ.
Fama John ñëw fii ci Sénégal, wax ci doomu Sénégal ya nekk ca Mauritanie di jafe-jafe fan yi ñu leen di génne ak jàpp ci anam yak yu doy waar. Loolu nag ki nga xamante ne jawriñ ji dénk wàllum bitim réew ñaawlu na ko. Nee na nag kilifa yi Sénégal yi jamono ji sax ñi ngi waxtaan ak seeni naataango yu Mauritanie ci lu jëm nag ci mbirum carte de séjour ak carte de résidence foofu la ca réew mi, ndaxte waa Mauritanie loolu lañu tëral. Waxtaan yi sax nee na ñu ci weer wi dina lépp dina yemb ci weeru mars bi ñu nekk. Moom nag Yacine Fall mu xam ne ko ci liggéey commission yéen doon amal, intercommission bi ëmb nag commission affaires étrangères ak commission des lois bu assemblée nationale. Dañuy déglu rapporteur bu intercommission bi, Abdou Khadre Sonko.
En ce qui concerne la situation des Sénégalais détenus en Mauritanie, Madame la ministre a d'abord rappelé les liens qui unissent nos deux pays en précisant que les autorités des deux pays ont engagé des discussions très avancées sur de nouvelles conditions d'obtention des titres de séjour pour les ressortissants sénégalais résidant en Mauritanie.
Sénégal jot na xaatim benn bataaxel ci wàllu kon détenu yi nekk Mauritanie, détenu sénégalais yi. Kon ministère bi rappelé na naka noonu itam lien yu am solo diggante suñu réew ak réew Mauritanie. Yàgg nañ ci wàllu taarix.
Ainsi, elle a informé que la Mauritanie s'est engagée à transmettre à notre gouvernement les modalités d'obtention des titres de séjour et de la carte de résidence pour nos compatriotes avant la fin du mois de mars 2025.
Jot na itam engagé discours ngir rappeler ni que vraiment nu ñu rapatrier yenn suñu migrants yi neexuñu, ndaxte dañ leen mënote wala sa ñu def leen loo xamante ni neexul ci xol.
Cependant, il convient de noter que la Mauritanie est actuellement confrontée à la pression de la migration irrégulière liée à la crise dans la sous-région.
Loolu itam jot nañ ko protester, wax leen ko. Naka noonu itam jot nañ waxtaan ak waa Mauritanie que dañ ñuy won daanaka titre de séjour yoo xamante ni yu bees yoo xamante ni bëgg nañ ko appliquer.
Toutefois, elle a fait part du fait que les autorités sénégalaises ont exprimé leur indignation face au traitement inhumain subi par des personnes arrêtées et rapatriées de manière involontaire par la Mauritanie.
Ñun ñu ngi leen di xaar d'ici fin mars ñu jox ñu modalité pour am titre de séjour yooyu.
Elle dira également que les autorités sénégalaises ont entamé avec celles de la Mauritanie des discussions au sujet de nos ressortissants et ont insisté sur le respect de leurs droits.
Su ko defee ñuy accompagner suñu citoyens yi. Xam ngeen ni temps yi Mauritanie dafa mel ni dañ migrants yi dañ ko toppee mbooro, bari nañ fa lool.
Indignation face au traitement inhumain subi par des personnes arrêtées et rapatriées de manière involontaire par la Mauritanie.
Loolu jot nañ ñu ko wax. Mais toutes les façons ñun jot nañ engagé discussion franche ak waa Mauritanie ngir ñu respecter en tout cas droit suñu citoyens yi nekk ci Mauritanie.
Elle dira également que les autorités sénégalaises ont entamé avec celles de la Mauritanie des discussions au sujet de nos ressortissants et ont insisté sur le respect de leurs droits.
Mu nekkoon Abdou Khadre Sonko, rapporteur intercommission di kuréel ga ëmb commission affaires étrangères ak commission des lois assemblée nationale.
Ay kàddu Mohamed Ali mu baax moo ko doon tekki foofu ci Assemblée nationale. Kon liggéey bi ñu ngi ci jëm nag ci plénière bi, gannaaw liggéey commission bi. Plénière bi nag jëm ci ratification ay déggoo diggante Maroc ak Sénégal lu jëm ci wàllum yoon, rawatina nag ay nit ñi ñuy jàpp ak ñu ñuy tëj. Lañ fay dem fekk fa ndaw lañu fa teewal di Salimata Aw. Soxna Salimata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Fi ngeen toll ci mbir mi, liggéey bi fu mu toll jamono ji?
Débat yi ma ngay wëyandi comme ni nga ko waxee léegi nii. Li ci gën a nag bëri ci waxtaan bi mooy actualité bi, maanaam sénégalais, doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoom la ñuy bunduxataal di leen fitnaal foofee ca Mauritanie. Wante nag comme ni nga ko waxee, ministre bi nag daal di xam le ni ay waxtaan amal nañ ko. Loolu lépp nag mu ngi suqeekoo ci projet de loi bi nga xamante ni ab convention la diggante Sénégal ak Maroc ngir doomi Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofule, ñu tëj leen ci kaso yi, ñu xool naka lañ leen di indiwaatee fii nii ci Sénégal ngir la ñu war a tëdd ñu eggale ko fii. Mu nekk loo xamante ni ña ngi ko xaatimoon ci weeru décembre ci atum 2004 ba léegi. Wante nag loi bi, El Hadj Ndiogou, ba mu tàmbalee rek dafa indi ay jeexi jaaxa, rawatina lii di extradition biñ ci doon wax. Ba tax na ñii di député yi di laaj jëwriñ gi ñu dénk wàllum biti réew yi reeral lu ni mel. Wante Yacine Fall dafa wax le rek ci travaux commission yi ni lii mbirum transfèrement détenu kese la, dugaluñ ci benn yoon lu jëm ci extradé. Te balaa ngay extradé nit sax, am na ku ko wax fii, day fekk nga juge ko, ate ko ba pare ba ñu war ko jëlee réew indi ko réew. Wante jëwriñ gi ñu dénk wàllum biti réew daal di xamle ni ay waxtaan mi ngi am, dàkkuñu diggante Sénégal ak Maroc, négociation ak signature yeneen ñetti projet convention ci wàllum yoon, diggante jàppalante ci wàllum pénal ak ci wàllum civil ak commercial, wante itam lii di extradé ay nit yu nekk foofu. Xanaa rek El Hadj Ndiogou di leeral ni jële détenu foofee ca Maroc indi ko fii ci Sénégal day fekk mu neex ka ñu jàpp foofu. Wante ñu ni lu ëpp 30 ci ay doomu sénégalais yu nekk foofee ci kaso yu Maroc, ñoom wax nañ ni ànd nañ ci jóge foofee ca kaso ba ñëw fii. Xanaa rek di wax ni lu ëpp 170 ci ay nit ñoom la ñu tëj ca Dakhla, yeneen 168 ca Layun ngir ay délit yu ci mel na trafic migrant, escroquerie ak lii di vol. El Hadj Ndiogou, xibaar yi, débat yi di wéyandi fii ci pencu ndaw réew mi. Laata xam naa jëwriñ gi ñu dénk wàllum biti réew léegi mu jël kàddu ngir mën a tontu.
Jërëjëf Salimata Aw, nekkoon en direct kon foofa ci Assemblée nationale. Daañu àndaat ak moom ci si yeneen i xibaar. 10 minute tegu ci 1 heure ca Kébémer ak Sagata.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di activiste bi di Ardo Gningue. Moom nag defeere nañ ko, maanaam jébbal nañ ko procureur tey ci suba. Moom niñ koy toppee nag mooy yëkkati kaddu yu xotti war moom. Ardo Gningue ñu jàpp ko gannaaw kaddu yi mu yëkkati woon nag di ŋàññu ki nga xamante ne mooy premier ministre Ousmane Sonko. Fekk nag ministre bi woon Mansour Faye, nekk maire bu Ndar, moom di amal jano ak taskatu xibaar yi tey ci ngoon ci makkaanu APR. Loolu nag gannaaw dañ ko teree démb mu génn ci réew mi, ñu daal di def lu ni mel ca aéroport Blaise Diagne bu Diass. Mansour Faye waroon a dem umra ca Makkatal Mukarrama. Mu fekk nag SOGEPA di société bi nga xamante ne moom la ñu dénk mbirum moomeelu nguur gi ci wàllum tabax, taxawum temm ne ancien ministre yi ak ancien directeur yi nekk ci kër yoo xamante ne waratuñ faa nekk, ñoom ñëpp daañu leen génne, moo xam cité Faysal, Point E, Fann ak Mermoz. Nee na nag loolu duñ ci dellu gannaaw, ndaxte tamit nguur gi taxaw na temb alam loolu nga xamante ne mooy alalam moom ñu daal di koy jëlaat. Loolu nag duñ ci dellu gannaaw benn yoon. Leeraleeg Mouhamed Ali mu baax.
SOGEPA mi ngi may kon ñi occupé villa de fonction yooyu ba mois de août bi di ñëw. À partir de mois boobu dañ leen di génne, ñu libéré kon villa yooyu lay. Njiitu SOGEPA, société gestion patrimoine bâti état, Elimane Pouye.
Waaw, loolu am na. Ñun def nañ fa visite d'inspection kër par kër, kër gu nekk ñu xam lan lañ fa modifié, Si ban dayo la toll. Loolu def nañ ko balaa ñuy def lettre yooyu yëpp, def nañ am situation maison par maison. Waaye li am mooy contrat bi leen état defal ñoom ñëpp, état ci contrat bi dafa am benn disposition bu ne nit amul droit modifier kër bi te laajul d'abord autorisation préalable, ensuite obtenir autorisation, maanaam laaj ci ndigal ba jot ndigal. Mais li ñu constaté mooy à part ñaari nit, ñeneen ñëpp ñi fa occupé dañu modifier te laajuñu ndigalu état, te it amuñu si ndigalu état.
Elimane Pouye yokk ni cité Faysal bokk na ci, waaye nag Fann, Mermoz itam am na ci ay villa de fonction yoo xamante ni nit ñi fokk ñu jóge fa, ñi fa warul dëkk. Ñi fa nekkoon nag daanaka dañoo jàpp ni ñoom ñoo moom villa de fonction yooyu lee dañ leen ko jaayee. Elimane Pouye jàpp ni loolu jaarul yoon.
Li am ba des moom, nit du génne kayit ne ñun ñoo ko moom, état moo ñu ko jaayoon date sàngam, prix bii lañ ko fayoon. Loolu moom ala kulli haal mënul nekk. Donc bu loolu mënul nekk nag, dañuy xool li mën a nekk. Li mën a nekk mooy génn kër yi.
Am na nag ñoo xamante ni jotoon nañ commencé def ay réfection, defaraat, def R+1 wala R+2. Ñooñu yëf yi naka lay demee? Naka noonu itam ñenn ñi ci kër yooyu lañ juddoo màgg ci.
Bon, c'est vrai, njàqare lay indi si population yi ñi fa dëkk. Njàqare la. Am na ñoo xam ne surtout seen doom yi jàpp nañ ne seen i pap moom kër yi fa ñu juddoo, foofu la ñu xam, xamuñu feneen. Loolu njàqare la, duñ ko bañ. Mais njàqare boobu nag dafa beneen njàqare bu gën a rëy moo ko tiim, mooy tey enseignants yi ñu ngi mobiliser wu ne dañuy dem grève parce que lii ak lii ñu ngi koy xaar ci état. Médecins yi ñu ngi grève ne lii ak lii ñu ngi koy xaar ci état. Daanaka secteur yëpp, benn état bi jaboote ñi dëkk ci villa boobu, ci villa yooyu moo jaboote it les 150 000 fonctionnaires.
Nu mantamel ay villa de fonction yooyu ñi fa dëkk dañoo jàpp ni ñoom ñoom moom kër yooyu le dañ leen ko séddee. Président Abdoulaye Wade moo engagé woon procédure bi, waaye nag bu ñu sukkandiku ci Elimane Pouye, yëf yi 2008 la commencé, waaye procédure bi aboutirul, kon foog ñu génn ci villa de fonction yooyu le.
Mouhamed Alimou Ba wax lu soxal njàng mi ak étudiants ya nekk ca ISEP bu Matam. Mer lañ def jamono ji. Li ko waral mooy seen 5 weeru bourse yoo xam te ne jotuñu ko ba léegi. Ñoom sax tey nañu bëggoon a amal doxum ñaxtu, waaye police moo leen ko tere. Teewul nag étudiants yi daal di dakkal njàng mi. Nee na nag loolu dañ koy wéyal, te leneen lu leen soxal mooy chantier yu ISEP ba ñu daal di koy yeggali. Leeral yeeg Ali Bandel Ñang.
Ay ndongo la yu bawoo ci mboolem dox goxaan yi ci biir réewum Sénégal ñoo wut ci xam-xam fii ci ISEP bu Matam. Ñuy dund nag boobu ba léegi ay jafe-jafe yu metti, nde 5 weer a ngi nii jotuñu benn yoon seen ay bourse. Tax kon ba ñu daal di dum mooyu bërëbu jàngukaay, salle de classe yi, wu bëggoon wàcc ci mbedd yi ngir wane seen naqar. Jot nañoo dox nag ba yegg ca locaux RTS, waaye fa la leen commissaire police bu Matam fekk ak ay gaayam, daal di sàqu si ñoom ñu dispersé wu. Foofu nag la ñu jógee daal di dellu si waat ci kuuru ISEP bu Matam ngir kon ñu daj ak taskatu xabaar yi.
Dañoo génn ngir li nga xamante ni ñun étudiants yi nga xamante ni ñoo nekk ISEP bu Matam. Depuis ñu ñëw fii ak léegi, defe naa ñun ci 4 mois, 5 mois, mais depuis boobu noonu ba léegi gisuñ benn note boo xamante ni day wane ne dañuy jot suñu bourse. Te situation Matam commencé naa métti. Du ma wax sax commencé naa métti, parce que métti na, parce que ñun ñooy jëndal suñu bopp lekk, ñooy fayal suñu bopp courant, ñooy fayal suñu bopp logement. Te defe naa ne bourse yooyu moo nekk lu ñu yaakaar loo xamante ni si lañ mën a satisfaire li nga xamante ni mooy suñu besoin, mais gisuñu si dara. Toog nañ 4 mois, 5 mois, te ñun état bourse yi ñuy jox laajuñ ko mu yokkal ni, mais li nga xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp nañu ko jox. Lu ñu décidé mooy comme lu ñu nekk nii, duñu si teggi suñu tànk, dañuy grève te 72 heures lañu wax, mais mun na ko romb. Étudiants yi nga xamante ni wala apprenants yi nga xamante ni ñoo ngi ISEP bu Matam, ñoo ngi suurir, sonn nen. Da ngay gis nit woor ba ngoon jot du am lu mu jëndee mburu. Amul dara loo xamante ni état jël na ko ci yow lu dul cours yi lay jox. Mais vaut fi ñuy luyee ni ñu dem construire li nga xamante ni mooy suñu ISEP bi, ñu mottali ko.
Gannaaw nag yéex tànge gi ñu nemeeku ci seen payoru bourse yu ëpp juróom ñaar yu ëpp yegg ci 5 weer, ndongo yi wut ci xam-xam fii ci Matam ñu ngi sàqu ci nguur gi itam mu daal di fexe ba liggéey bi ñeel tabaxum ISEP bu Matam mu tàmbaliwaat, gannaaw ay ati at mu ngi taxaw, dara yëngatu fa. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang des ba léegi ci wàllum njàng mi, wax ci dogalu inspecteur d'académie bu Ziguinchor jëm nag ci dàq ñetti élèves yu CM bu Côte Sud. Loolu nag gannaaw bi nga xamante ne yooyu la élèves dañoo defoon ay vidéo di xas ak saaga ay jàngalekat, waral sax kon mu jël dogal boobu, di dogal boo xamante ne nag association parents d'élèves ya nekk ci diwaanu Ziguinchor rafetlu na ko. Nee na loolu nag yar lay doon pour ñi di xale yi.
Ñu déglu Mamadou Bari jiite UNAPES ca diwaanu Ziguinchor ci micro Lamine Ba.
Di ñaawlu lu am li vraiment rafetluñu ko. Acte boo xamante ne xale bi taxaw ci ñu koy filmer di muy saaga ndey. Donc vraiment nekk na loo xamante ne saaga ndey bu muy saaga noonu di saaga professeur am. Vraiment loolu ñun ñaawlu nañ ko, ñun parents d'élèves bi dañ ko ñaawlu trop trop trop. Nekk la lu ñu ñaawlu. Du exemple bu baax région de Ziguinchor. Ñàkk lu ko waral daal mooy ñàkk yar bi. Donc parents yi bëri amatuñu jot pour yar seen njaboot. Parents yi bëri amatuñu jot pour yar seen njaboot. Donc xale yi tamit am na yar boo xamante ne bu ñuy jël copier ci mbedd bi mooy yar mbedd bi ak aussi réseaux sociaux yi. Donc vraiment téléphone yi xale yi di def lu nekk vraiment ñu ak responsabilité parents yoo xamante ne parents yi amatuñu jot di yar seen njaboot.
Léegi est-ce que yow gis nga ni décision bi IA jël na ngeen ko gisee?
Bon, IA moom man li ma koy gis maa ngi koy rafetlu ci décision bu IA jël. Vraiment xale yi li mérité nañ sanction. Da war nañ leen sanctionné lu ñuy def nii moom sanction la parce que saaga sa kilifa moom, saaga sa kilifa moom loolu moom sanction rek la mérité. Waaw, muy sa prof muy sa waajur ñoo ñëpp say kilifa lañ. Donc amoo benn droit di leen saaga. Même sa morom élève waroo ko saaga, keneen sa waroo ko saaga ba saaga di koy di ñu lay filmer di koy nga koy filmer ba pare di koy envoyé ci réseaux sociaux. Loolu moom lu ñu ñaawlu la. Saaga moom lu ñu ñaawlu la, kenn mënu ko rafetlu.
Léegi ban appel ngay lancé parents yi?
Appel bi may lancé ci parents yi moom nañu góorgóorlu ñu yar suñu njaboot ci kër yi, kër gi muy ci kër gi ak ci école. Donc ñun parents yi ñun vraiment ñu ngi ñaan parents yi nañu yar suñu njaboot ci kër yi, mais enseignants yi tam nañu góorgóorlu tamit ñu yar tam xale yi tam ci école yi. Ñoom tam ñu wane bon exemple.
Imaginez, mes amis, un coin perdu du Portugal, au début du XXe siècle.
Nekkoon Mamadou Ba jiite kuréelu waajuru ndongo yi nekk ca Ziguinchor. Des ci njàng mi ba léegi ak nag ay élèves yu jigéen yu bëri yoo xam te ni jékki-jékki di say di daanu. Loolu nag ma nga xewee ci CM commune.
Yuuxu à peu près ay quelques minutes génn ma parce que dama jàppoon benn liggéey bu ndaw. Bi ma génnee gis ñu jël ñaari élèves indil ma ko ci sama bopp côté bureau fee na ma ñii dañoo daanu. Bi ma leen di jiblu parce que ñun en général bu élève daanoo dañu njëkk a jël papier pour jéem a am données yi parce que dañu oo sapeur. Bi ma jëlee suma papier génn jël suma téléphone oo sapeur ci la nag affaire yi takkarnaas. Xale yi jigéen yi di génn côté bu nekk surtout classe troisième yi. Bu kii yuuxoo fii ma daw dem foofu rek kii yuuxoowaat fële. Noonu daal la nekkee ba ma di jël may commencé di jël nag ay tur di jël ay tur di jël ay tur. Mais malheureusement am na ñi nga xam ne nii dañ leen évacuer directement génne leen ci école bi ci biti. Daal mu nekk situation boo xam ne daf mujj jaxasoo. Ñëpp ñëw ambulance sapeur yegg si ñu jékki-jékki xam ne ça déborde ñu woo poste de santé bu mag bi ñu yónnee ñu benn ambulance ñoom tamit ak auto particulier yi ñoo xam ne dañoo ñëw ci gannaaw di jël seen doom. Mu nekk affaire boo xam ne bu ñu jaaxal la. Dem na ba moment boo xam ne nii kenn xamatu looy def. Élèves yi daanu fii, ñii di tëb miir fii, ñii di génn ci porte yi di dem ba ci buntu école ba ci daanu foofu. Mu nekk affaire boo xam ne daal daf mujj jaxasoo dëgg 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 dëgg.
Mu nekkoon Moussa Ba di surveillant ca CM commune de bu Koungheul jëm ci mbirum jinne may mu noon boobu feeñ ca l'école ba 15 minutes tegu ci une heure ca cekkeen ak mbayeen nekk ca Pout.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen ñeel port bu Dakar gannaaw nag waroo gi am ci nag xayma yi diggante ANSD ak directeur général bu port ku jiite woon société boobu di Pathé Ndiaye ne nag li wët wër moo di ne port bi daan na finde li mooy bu demee bay méngale port Dakar ak port bu Cotonou teewul nag gis na yoon woo xam te ne war nañ fa mën a jaar ngir delloo port bu Dakar fa mu ne woon. Seydou Nour Ba.
Jiite woon na fii port bu Ndakaaru ci nguuru Abdou Diouf. Te Pathé Ndiaye ne jarul coow gannaaw lim yi nga xam ne ANSD génne na ko ci daal wax ne yëf yi dafa wàññeeku ca port bu Ndakaaru, waaye lim yooyee ki fa nekk tey di Waly Diouf Bodian.
Wóor la ko tey parce que mi ngi jógee ci port. Chiffres yi ñuy joxe ñoom port leen ko jox.
Port bu Ndakaaru activité am wàcc lool, loolu moom kenn mënoo koo bañ ndax am na jamono jile di ay kàddu Pathé Ndiaye ne sax li xaw a gën a jaaxal mooy port bu Ndakaaru bu ñu demee ba koy méngaleeg port bu Cotonou xel war naa tey.
Qualité fi port bi toll woon wàññeeku na parce que kenn musul xalaat ñuy comparer port de Dakar ak port bu Cotonou ak yeneen ak ay port de Banjul ak ay autres là. Ñun suñuy concurrent Abidjan la woon ak Lagos. Port de Dakar moo doon moom leen doon le premier port de transbordement de l'Afrique de l'Ouest sur la côte de l'Ouest. Loolu nag liggéey la boo xam ne direction générale port ñoom ñoo ko war a def service yi amélioré.
Waaye terewul ki fi nekkoon directeur général port bu Ndakaaru nag dafa jàpp ne mun nañ koo sampaat gën ko jëmmalaat bu dee service bi gën naa yemb rawatina muy gën a gaaw.
Defaraat port bi, service yi nga xam ne moom la les importateurs, maanaam borom bateau yi ñëw Dakar, ñoom li ñu bëgg mooy bu ñu yegsee ñu débarquer rapidement, daal di mën demaat rapidement. Plus ñu yàgg ci port bi, plus charge yi bari, charge yooyu dañ koy répercuter ci importateur yi. C'est la qualité des services daal moom la ñu war a améliorer. Am na port bi defoon na fi ay investissement yu mag entre 2000 et 2010, defoon nañu fi ay investissement yu mag yu rëy yoo xam ne comme le troisième poste à quai, loolu yooyu yëpp waroon na permettre port bi di am rendement.
Ngir am yeneen xibaar wala ëllëgu port, jéem nañoo jokkoo ak yeneen directeur yi fa nekkoon, waaye mujjul antu.
Seydou Nourou Ba daaneel ak wàllum wér-gu-yaram. Jamonoy koor gi ñu nemmeeku nag yenn cas yi wàllum feebar yoo xam te ne day feeñ di sonal nit ñi, lu ci mel ni nag wàllum suukar su wàcc, tension bu wàcc wala bokk malaise. Loolu tax sax ba ñi nga xam te ne ñooy docteur yi di sàkku ci nit ñi ñuy déglu nag waa ko docteur ci lu jëm ci wàllum koor gi. Awa Mbaye.
Bi koor gi dooree ba léegi, SAMU national ne lu ci gën a bari ci cas urgence yi la ñu koy woowee. Directeur bi di Abdallah Wade.
Ci biir koor gi, yi nga xam ne moom la ñu gën a jàkkanteel te ñuy oo pour urgence, maanaam malaise lañ koy lañ ko tudd daal. Waaye ci biir malaise yooyu dañoo rendre compte ne am na ay hypoglycémie, maanaam suukar su wàcc. Suukar su wàcc li nag ci biir moo yaa am na ay diabétique quand même ci biir.
Mu yokk ci ne nag lu ci gën a bari ci limu lim lëkkaloo na ak koor gi.
Ñoo xaw a seetlu ne seen conseil même yi nga xam ne waroon nañ ko def ci biir koor gi par rapport à leur médecin, respecté wuñ ko woon, parce que dañu jël seen garab te lekk gi parfois bu ñu dogee du demee noonu. Bu demeewul noonu nag, donc mun na indi donc yeneen gàllankoor vers la fin donc de la journée balaa ñoo dog.
Daanaka cas urgence yi benn la ci lim bi nga xamante ne moom la médecin urgentiste bi di docteur Amadou Gangué daf, moom ci privé bi la féetee.
Waaw, ci weeru koor yi souvent c'est ay diabétiques yoo xamante ne seen diabète dafa déséquilibré ak ñoo xamante ne dañu am ay crise d'estomac. Donc souvent xiif bi moo koy def. Donc souvent ay vers 15 heures, 16 heures, 17 heures mun nañ am ay crise yu xaw a am doole.
Mag ñi tamit ak koor gi dinañ ami jafe-jafe, bokk na ci déshydratation, ndox mu wàññeeku lool ci biir yaram.
Ak ñi nga xamante ne ay mag lañ, dañuy manqué ay ndox, ñu wax déshydratation par rapport ak weeru koor, parce que dañuy nekk mag ba pare, comme tàmmoon nañ di woor ak âge bi déjà sa yaram amatoo yaramu xale, que da ngay am néew doole.
Ñu sukkandiku ci li nga xamante ne moom la ñu seetlu ci weeru koor gi, ñoom urgentiste yi ne nit ñi nañuy gën a déglu bu baax seen médecin yi leen di topp. Bokk na ci mag ñi ak patient yi nga xamante ne dañoo am diabète wala ulcère wala yeneen xeetu jàngoro yu àndut ak koor.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Côte d'Ivoire lañ koy tàmbalee ak lu soxal Tidiane Thiam. Moom nag daal day addu ci coow li jip ci mbirum ñaari nationalité. Loolu nag 2 weer gannaaw bi mu tey nekkoon ci tekk tekkaaral.
Ni nga ko waxee noonu la amee. Moom mi nga xam ni nag moo jiite PDCI, war a doon sax candidat boobule parti si paluk njiitum réew mi ñu war a amal si atum 2025 foofu la si Côte d'Ivoire, daal di génni tontu si nga xam ni nag ay kàddu la te ñuy koy teg si deram aji woo ko ay nationalité am. Ñu si bari ñu ngi naan moom dafa am nationalité bu Côte d'Ivoire ak bi nga xam ni nag moo di bu France. Waaye itam li nga xam ni nag waajuram bu góor waa Côte d'Ivoire, ñu si bari dañoo jàpp ni, rawatina sax waa RHDP di parti bi yor nguur gi, dañoo jàpp ni waajur bu góor bu Tidiane Thiam fi mu fekk baax moo di Sénégal, te maanaam daal moom du waa Côte d'Ivoire boo xam ne nag fa la juddoo. Lii nag Tidiane Thiam daal si indi ay kàddu yu tontu. Moom li muy xamle moo di li gën a am solo mooy liggéeyal Côte d'Ivoire, te ñi fi nekk ñëpp xam nañ lan la ñu mënee. Suñu jógee Côte d'Ivoire, dañuy dem ba fi nga xam ne nag moo di République démocratique du Congo, wax si waa M23 di ay way fipp yoo xam ne nag jamono jile ñu ngi jàmmaarloog l'armée bu Congo. Jàmmaarloo yooyu sax moo tax jamono jile ñuy gën di wéy si dëkk yi nga xam ne nag ñu ngi koy nangu. Jot nañu jël ab dëkk.
Xam ne nag toogum nañ fa dibéer ba tey. Fi mu toll nag ñu ngi wéy jëm si route nationale numéro 3 bi nga xam ne nag mu ngi nekk si 120 kilomètre digganteem ak bët saalumu réew mi. Te su fekkee nag waa M23 nangu nañ boobule bërëb, ñàkkoo nit nañu jot fi nga xam ne nag moo gën a stratégique si dëkk ba. Lii tax sax kilifa yi réew ma di waa République démocratique du Congo xamal ni askan wi yokk nañ.